Ndax sëñ Muntaxa wane na am solo gu taxawu ku ñàkk ay waajuram am solo ci lislaam. Loolee nag doon loo xam ne kon dëkk boo xam ne lislaam a tax ñu sanc ko, yeesal diine, dundal ko, moo tax ñu sanc ko. Kon seeni priorité mooy priorité yi lislaam. La lislaam jiital mooy lañ war a jiital. Te wax na ngëneel li nga xam ne taxawu ku ñàkki waajur am na ko. Kon samay kàddu ci wàllu googu li ci sëñ Muntaxa wax doy na sëkk. Yell gim yell ci dëkk bi ak jaaxle gim fi dindi, loolu li ci docteur wax ci waajuru kenn ci xale yi wax ko doy na sëkk. Waaye sëñ Ahmadou Jongu, danga fay wax lu am solo ca nga ko wax ko ci ab diggante bi ngay wax ki doon sanit ki, muy wàllu communication. Léeg-léeg ay blocage wala ay gàllankoor dina am ci aw nit déggante. Loole nag lu mat a xam la, xool nañ koy fexe ba dindi barrière yooyu di am ci wàllu communication. Bari na lu jag, communication moo ko jagal, waaye bari na lu tag, ñàkk communication ko tagal. Moo tax maa ngi lay ñaan sa xalaat boobu nga am muy yalwaan mi, bis boo koy def maa ngi lay ñaan man nga boole ma ci ñi lay ñëw jàppale ci yalwaan moomu, ma bañ a toog ci ñi nga xam ne dañuy toogaayu ñu mel ne sëñ Fallou ñoom nga xam ne dangaa sàkku ci ñoom ñëw rek. Man dama bëgg nga may ma booy yalwaan incha allah ma bokk ci ña lay yalwaan le. Ndax am na loo xam ne moom dafa neexut a wax, dañ koy yëg rek. Am na situation yoo xam ne lii moom am na nit ku ko dund daal da nga ci am loo ci xam. Man nag Yàlla daa def ma am lu ma ci dund loo xam ne tax na ma xam lu ma xamutoon. Te moo tax ma jéggal ñu bari ci ñàkk gee yittewoo. Ndax wax dëgg Yàlla man ni ma ko yëgee ren ji bokkutoon bañ koy tàmbali yëgiin booba. Maanaam nit ku nekk léeg-léeg xibra wala expérience dafa am solo lool ci ni ngay jàppe mbir ak wala taxawaay ba nga koy am. Moo tax su ko nit jàppewul ni mu ko war a jàpp wala xamewu ko noonu, da nga koy dogal ngànt rek. Xam na am na loo xam ne bu ko xamoon wala yëg-yëg boo xam ne bu ko amoon, taxawaay ba mu cay taxaw kenn du ko ca soññ. Ndax bu ma demee ba bi ma amee situation bu mel nii, sama soxna Yàlla na ko Yàlla yërëm doon am gone, Yàlla dogal mu jaare ca. Fan yooyu day nekkoon naa ci jaaxle goo xam ne la waye faloon jaaxle ga mooy nekk gi fi kër gi nekk. Yëf ya la muy diis diis booba ma xalaat ne su ma gestoo am na kër Maam Jaara gu fi ne, loola xawoon na ko woyefal. Moo tax loolu moom daanaka tax jërul sax sori, nit ñi dañoo xamul rek. Waaye lu am na loo xam ne moom ku ko xam da nga xam solo sa. Waaye suñ borom nag lu nekk nam koy tërale. Sama rakk ju baax di soxna sëñ Alaaji Buso, Yàlla dogal moom ci boppam kenn xalaatu ko woon, muy gone gu ndaw, mu xalaat ne nañ ko ko jox, mu yor ko ba Yàlla dogal na ci àjjuma ji la doon la fer. Lu bari nit ñi ak ñàkk a xam la. Jàpp naa ne kër gi bu dee kër Maam Jaara Tuubaa gi, nañ xool li fiy jóge bu màggalu Poroxaan jotee, li fi nekk ci ay daayira ak li ñuy dajale di ko def ci bisub Maam Jaara. Jàpp naa lool ne bu Maam Jaara toogoon ñu ñëw laaj ko ne ko dañ lay defar bis, dajale nañ day lu baree bari, liñ la dajale nag bëggoon nañ cee génne loo xam ne dañ koy yóbbu ca sa doom yi tuut tànk yooye nga xam ne dañ la yow lañ la féetale te dañ leen a war a taxawu. Yaakaar naa ne bu Maam Jaara waxul ne lépp nañ ko fa yóbbu it, luñ ne ko danañ ko fa yóbbu dana ci nangu.
Moo tax daayira Imaam Daara yi jigéen ñi ñoo lay waxal ne lii kër Maam Jaara la, Poroxaan kër Maam Jaara la, waaye lii kër Maam Jaara la. Maam Jaara tey bu fi nekkoon moo leen di wutal ku leen nàmpal, te jàpp naa ne Maam Jaara jógu fi. Kon ñi koy defal lu baax rek lañ bëgg. Yaakaar naa bu ñu amoon yaqiin ci ne luñ yóbbu Poroxaan, lu ñu indi fii danañ ca am lu toll ne lu ñu yóbbu Poroxaan, suñ ci amoon yaqiin du ñu hésiter ci dajale la ñuy dajale di ko yóbbu Poroxaan, ñu génn ci lu am solo jagleel ko barab bi. Loolu moom am naa ci problème bi mooy conscience bi rek, yëg-yëg bi rek, ndax nit ñi lu baax lañ bëgg, àjjana lañ bëgg. Moo tax gëm Yàlla li ñu lay wax ci àjjana ak li ñu lay wax sawara, léeg-léeg foofu la ñuy xool gëm Yàlla. Danañ la wax ci àjjana loo xam ne yow gëm sa gëm àjjana bu dëggu woon, sa ragal sawara bu dëggu woon, ñu wax la lii kat yonent bi moo taxaw ne ki koy def moo man ñooy yem nii ci àjjana. Kon est-ce que ñun suñu wut àjjana gi dëgg dëgg dëgg, maanaam war nañ koo xoolaat. Loo xam ne yonent bi moo ko wax, xanaa mu ne man lii yoonu àjjana la, te yow la ngay def feneen àjjana nga cay wut, ndax ku wut lu weesu àjjana. Moo tax mbir mi mbirum communication am na ci. Nañ wax ak nit ñi, leeral leen, ndax nit ñi lu baax rek la ñuy wut, fu ñuy sonn lu baax tax ñu fay sonn. Kon bul jàpp ne dañoo bëgg lu baax moo tax defuñu fii, waaye da ngay rafet njort rek ne ñàkk xam gi ak ñàkk waa ak ñàkk degré de conscience bi ñu war a am ci mbir mi rek moo des. Moo tax liggéey bi ñu leen di gën a xamal lii ñuy def lu am solo la. Jotaay yu mel nii nit ñi danañ ci gën a xamee, waaye jàpp naa ne li ñuy indi fii lu am solo la, waaye ñu tëral yoon woo xam ne dañuy am financement bu sax. Loolu nag mooy li mat a xalaat. Lu mel ne ñu lu structurel loo xam ne day sax, lu mel ne daayira yoo xam ne day waxtu nekk la ñuy liggéey da ciy jëm. Wàllu administration bi ñu xool fexe ba mbir mi nekk ab fondation. Bu nekkee bu ñu fexee ba mu doon ab fondation, loolu lu bare bare dana ko woyefal, ndax bari na ay entreprise yoo xam ne at mu jot dañuy génne ay millions war koo def ci loo xam ne maanaam nu ma koy tuddee, maanaam humanité, lu humanitaire la. Tax loola dafa am lu mu leen di jariñ ci seeni impôt ak nangam nangam. Au lieu que ñu koy bàyyi impôt di ko jël, bu ñu gisee barab yoo xam ne dañ fay def lu humanitaire, bu ñu ko ca defee loola dana ñoom dana nekk liggéey bu am njariñ ci seenu liggéey, te au lieu que duñ ko bàyyi impôt jël ko. Te loolu nag liy tax nga mën koo am mooy nga organiser wu nekk fondation, am ay këyit, am numéro, am ay yi nga war a am yépp, di doxee comme ab fondation. Bu boobaa dana doon lu ama am solo, ndax bari na borom alal yoo xam ne tey Sénégal ni mu tëddee mooy jàkka boo jëloon sa entreprise bu jëloon tey 100 million dem tabax ko jàkka, bu fisc ñëwee, bu fiscalité yi, maanaam ñi yor affaire impôt, bu ñëwee duñ ko ne loola génne ko ci, kon danañ la ko bàyyil. Buñ ku indi woon fii 100 millions def ko fi, du tee bu impôt ñëwee 100 millions ya da nga ko imposé. Waaye bu amoon ay këyit, am na nu muy demee, lu ci waay def loolu dañ koy génne ci say impôt. Loolu buntu la boo xam ne fokk ñu jéem a buñ ko bu nekkoon fondation wala mu nekk loo xam ne dana fexe ba entreprise yi man cee mën a taxaw. Loolu dana doon buntu yoo xam ne ñu xalaat jëmee foofu xalaat bi ci wàllu structuré ko, wàllu wax ak nit ñi, conscientiser leen, ñu xam dëgg degré bi ak njariñ li. Yaakaar naa loolu témoignage rek bu ma ci bëggoon a def la, ndax wax dëgg Yàlla jaaroon naa ci diggante boo xam ne ñoom sëñ Fallou ñëw na ca kër ga leen ci liggéey bi. Yàlla na ko Yàlla àggale fu kawe njort, ca yaakaar naa liggéey la boo xam ne ku ne xam ne liggéeyub lislaam la, liggéeyub Sëriñ Tuubaa la. Maa ngi jégalu su fekkee ne guddal naa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bayit yoo xam.